Serigne Mbacké Mara, ginnaaw boo nuyoo ba noppi rek, ñëw dans le bain pour nga defal ma benn esquisse si Touba, taxawaayam ak doywaayam si biir Sénégal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di ziare, di ziare mboolem téléspectateurs yi, waaye nag di jiital ci ziare bi sëñ Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal itam sëñ Abdou Samad Soy bu mi nga xam ne suñ jataay bi tey moo ko waral, ndax xalaat yu kawe yu mu am ba xam ne réew mi àgg nañ foo xam ne au niveau mondial, képp koo xam ne nii am nga loo bëgg a wax, il faut nga wut foo ko waxee. Kon taxawaay boobu mu am ci yoon wi ba permettre na ñuy li ñu bëgg a wax ñu mën koo wax di ko jaarale ci ay médium. Wax dëgg Yàlla, noonu ko ciy sant bu baax a baax. Su loolu wéyee nag, yow débat bi presque déjà campé nga ko, mooy Touba. Kenn ku nga xam ne dëkk bi fii nu nekk nii tey ci Bawol, soo xoolee démb rek, tey ñoo ngi woon ci démb à 18 heures presque 40 degré. Dëkk bu mel noonu nga xam ne tàngoor yi moom macha Allah, waaye itam am fi ndox mu neex itam yombul. Mën nañoo wax ne ndox mu naqari la ñuy utiliser, yombul ci Touba, waaye teewut nag ñëpp daw wut si Touba. Kon am na lu ko waral. Li ko waral ba Touba mën a agsi fii nag, lu ñu war a préserver la. Niñ koy préserver nag mooy lii rek: def débat, waxtaan ci, kenn ku nekk wax la nga ci xalaat. Man yaakaar naa loolu mooy débat bi. Donc daal yaakaar naa yow débat bi campé nga ko. Li des nag ay boroomi xam-xam lañ ko séqal. Sëñ Abdou Mbacke Ndaw mi ngi nii nekk maire, Serigne Samb itam mi ngi fi. Xëy na man damay ñëw rek pour compléter, waaye jàpp naa ne li ñu war a wax ñoom ñoo koy wax. Man nag damay ñëw rek pour accompagner leen.
Avant may dem, ma relancer la nekkin Touba si biir Sénégal, taxawaayam, lu mu jariñ, ban atu la am ak ban impact la jariñ si biir réew mi?
Waaw, xam nga li nga wax ci début bi rek, wax ne département de Mbacké mooy le département le plus peuplé. Suñ naan département de Mbacké mooy le département le plus peuplé nag, Touba tax ñu di ko wax. Ba di ci sax avancé ay chiffres di wax ne ay 1 500 000.
Waaw, 1 million.
Loolu man dama koy contesté, parce que li tax ma di ko contesté mooy jàpp naa ne Touba suñ ko recensé woon ni ñu ko war a recensé, jàpp naa ne Touba rek ëpp na 1 500 000. Donc contesté, man dama koy contesté. Loolu nag ça n'engage que ma responsabilité. Ba tax na kon Touba su bokkee ci réew mi, bokk ci département le plus peuplé, kon am na gëdd goo xam ne war nañ koo jox Touba. Gëdd gi ñu war a jox Touba nag, je parle de gëdd au-delà de sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom gëdd gi mu am suñ borom moo ko jox. Loolu moom doomu aadama mënu ci dara. Waaye nag ay nit fu ñu dëkk nag, ndax man maa ngi ci état civil bi, gis naa ne daaw ñun bi ñuy signé, bi ñuy tëj suñuy cahier, ñoo ngi ko tëjee ci suñuy registre, ñoo ngi ko tëjee ci presque 60 000. 60 000 personnes yooyu soo ko xoolee, bien sûr am na ay jugement, waaye da ngay xool ne au moins 40 000 personnes yi yëpp ay déclaration lañ. Déclaration yooyu itam bi ñu ko amee 40 000, xay 60 % waa Touba déclaré wuñ. Donc dëkk boo xam ne nag mën naa générer presque 100 000 naissances par an dans 2 ans, dans 10 ans, loolu ça fait 1 million de personnes. Waaw, loolu kon il faut que ñu waajal ko nag. Léeg-léeg nag nga wax ne par exemple dëkk bi tey par exemple am nañ 50 000 personnes de naissance, 50 000 yi judd en 2026, mais dans 7 ans dañuy dem école wala ñu dem daara. Te itam ñu nekk ci daara itam dañoo bokk ci réew mi, ndax yow mënoo am sa ñaari doom, kenn ki am 7 ans nga yóbbu ko mu jàngi école, état amel ko lépp. Keneen ki ci des nga mu am 7 ans nga yóbbu ko mu dem daara, état amelu ko dara. Loolu te état nag moom li ko war mooy jàngale ak yar ak jox nit ñi aussi sur le plan sanitaire, mu faj leen, yar leen. Loolu la état war. Léegi dëkk bu toll ne Touba tey soo ko xoolee, noo ngi ci presque 60 postes de santé. 60 postes de santé ci une population de 1 800 000, 2 millions de personnes, kooku am nañ presque gabu combien? 100 postes de santé.
Selon norme OMS.
Selon norme OMS, ay hôpitaux la de ce Voilà, de ce fait kon respecter pyramide sanitaire bi, ça pose problème.
population war na.
Parce que nit ki nga xam ne par exemple dafa dëkk par exemple foo xam ne amut ab poste de santé, il est obligé su feebaree mu dem ci hôpital. Kenn ku ne xam ne hôpitaux yi itam débordé na. Non seulement débordé na, mais ñiy dem ci hôpitaux yi, ni ñuy fajee fekk fa ay médecins bokkut ak nga dem ci par exemple un poste de santé, parce que sibbiru poste de santé mën na ko faj.
Mais da ngay gis nit koo xam ne tey day sibbiru, ñu bàyyi ko fi, au lieu que ñu yóbbu ko ci poste santé ba, ñu yóbbu ko hôpital Khadim Cheikhul Khadim, wala ñu yóbbu ko Matlaboul Fawzeyni. Su boobaa traitement ba mu fay jël, traitement hospitalier la, ay médecin ñoo koy faj. Ab médecin nag su lay faj bokkut ak ab infirmier bu lay faj. Loolu li ko waral mooy pyramide sanitaire bi lañ mënta respecté. Loolu nag dafa jar nag ñu taxaw nag laaj li ñu am nag, ndax Touba nag dafa non seulement dafa bokk ci réew mi, waaye nag dafa participer ci lii fi xew.
C'est ça, honorable, merci beaucoup sëñ Mara Mbacké. Loolu rek boo xoolee sax ay parties rek nga laal, ah, ñoo nga ci éducation, ñoo nga ci santé, démographie également bi nga xam ni jàpp nga ni.